Loo xam ne xëy na yóbbal lee doon nga interpellé ci askan wi. Parce que léegi dañoo jot xibaar. Moom dañ ko cee tudd, waaye démentir na ba annoncé na plainte ne bokku ca. Ku mel ni mbër moomu ñuy wax Eumeu Sène, cité dans l'affaire Pape Cheikh Diallo et compagnie, Eumeu Sène dément et annonce une plainte. Li mu wax nag mooy le lutteur sénégalais Eumeu Sène, moom mii leaderu écurie Tay Shinger, réagir na ci yooyu rumeur yi doon circuler ci réseaux sociaux yi. Ñuy wax ne dañ koy associé ci mbirum homosexualité ci affaire Pape Cheikh Diallo bi. Mu amal ab communiqué ci li nga xamante ne ni moom mooy loolu ci cellule de communication, ñu daal di dénoncer ces allégations yi mu jàpp ni c'est mensongère, portant gravement atteinte à son honneur et à son image. Ca cellule de communication ba, ces accusations largement relayées sur certaines plateformes numériques sont sans aucun fondement et relèvent d'une campagne de désinformation. Le lutteur rejette catégoriquement tout lien avec les faits évoqués, qu'il qualifie de tentative de manipulation visant à ternir sa réputation et à fragiliser sa carrière sportive. Eumeu Sène insiste sur le fait qu'il n'a jamais été impliqué de près ou de loin dans cette affaire. Il dénonce une campagne de dénigrement orchestrée par des officines obscures profitant de la viralité des réseaux sociaux pour diffuser des informations non vérifiées. Donc, face à la gravité de la situation, le leader de Tay Shinger, moom Eumeu Sène, annoncé na son intention de saisir la justice. Une plainte devrait être déposée dans les plus brefs délais auprès des autorités compétentes afin de mettre un terme à la propagation de ces accusations et d'identifier leurs auteurs. Mu mel ni kaaw Eumeu Sène bi occasion la ngir campagne de désinformation gi ci ñenn ñi di utiliser à travers les réseaux, Serigne Saliou.
C'est-à-dire que Sénégalais Waaw, Sénégalais aussi nañ xam ne loi bi am na ci disposition boo xam ne moom la ñuy wax la dénonciation calomnieuse.
ci tuumaal goy. Waaw, allez-y.
Ñëpp ñu nga xamante ne dañuy jiiñ nit wàllu ngóor jigéen te amuñu ci benn preuve, ñoom tam nañ jàpp ne daan yi nga xamante ne moom la ñuy daan ñi Waaw, borom ñaari tur yi, muy ci 5 at ba 10 at.
Borom ñaari tur yi.
Nañ jàpp ne mën nañ leen a daan entre 5 at ba 10 at suñ leen ci jàppee. Donc mbir la boo xam ne nii bu ci kenn tuumaal kenn, nañu bàyyi ba yoon def liggéeyam, bañ a atte leen, parce que même pour l'instant sax dañu leen wax ne ils ont la présomption d'innocence. Tant que demuñu ci tribunal ba ñu atte leen, ñu reconnaître les faits, ñu juger leen, bu la neexee ñu dem appel ba dem cassation, ba ñu am l'autorité de la chose jugée, su boobaa ñu mën a xam ne ñii de li ñu leen doon tuumaal ñoo ko def. Tant que egsi wuñ foofu, képp koo xamante ni am nga lenn loo xam ne wax nga leen ci aussi, su boobaa buñ la porter plainte di boo deful ndànk da nga am problème. Ñoom problème yi ñu am, boo deful ndànk di nga am problème yooyu. Donc mbir mi jarul di wax dëgg Yàlla di yàkkamti di tudd ay tur nit, di ci tuumaal ay nit, parce que dégg naa sax ñu naan ku mel ne Khalifa Sall pour déposer na plainte. Keroog Maître El Hadji Diouf aussi dégg naa déposé na plainte. Loolu aussi man jàpp naa ne Sénégalais yi nañ bàyyi loolu, parce que ñi nga xamante ne tey ñoom la ñuy tudd dañu am ay njaboot, dañu am ñoo xamante ni dañu nekk seen ginnaaw, te ñoom aussi dañu am réputation boo xam dañ ko war a défendre. Fii kenn bu fi kenn tuumaal kenn tant que ñi nga xamante ne ñoom lañu jox mbir mi, muy waa yoon, defuñu ci seen liggéey. Bu ci kenn am intention, wax dëgg Yàlla, calomnieuse pour mën a wax ne diw mii lii la. Même su la nit romboon sax def ay gestam, dama ay loxoom nangam nangam aussi, bul conclure mukk en disant que kii góor jigéen, parce que soo ko waxee tey te amuloo ci benn preuve, jàppal ne loi bi ñu promulgué dafa prévoir disposition boobu. Parce que Ousmane Sonko loolu la mu ne il faut aussi qu'on protège la population ci ñi nga xamante ne boo deful nag mën nañu ko jéñ yàq seen àddina, te alors que fekk ne dara du ci dëgg.
Kon maanaam ki may seetaan na xam ne ku mu nar a jiiñ góor jigéen na ko wóor.
Waaw. Waaw, non, moom kay xool bu ci kenn jiiñ kenn tant que yoon taxaw wax ko.
Ah ok.
Képp ku koy def, bàyyil ba nga xamante ne yoon taxaw na ne diw góor jigéen la, nga taxaw nga ne góor jigéen la. Mais nga bëgg a taxaw rek xool physique nit rek nga ne kii góor jigéen la, wala nga dégg nit wax nga ne kii góor jigéen la, loolu soo ko waxee tey nit porté la ci plainte ne la indil firnde yi, soo demee police wala gendarmerie ne nga ne damaa gis ni muy doxee wala ni muy damay loxo wala na muy waxee, loolu tax ma ne góor jigéen la. Te yow xam nga ne bu ñuy wax homosexualité d'abord mooy les actes contre nature, loolu moo koy njëkk a définir. Du ci nit ki la muy solo. Donc loolu na ci nit ñi tey te def ci attention, parce que loi bi dafa en tout cas prévoir disposition boobu. Donc ñi nga xamante ne dañ koy jiñaate te amuñu ci preuve, nañu def attention, nañu bàyyi ba nga xamante ne yoon am na lu mu ci wax. Tey ku taxaw nga génn nga ne Pape Cheikh Diallo, soo ci waxee kenn du la wax dara, parce que déjà am na loo xam ne yoon wax na ko ci. Mais nag ñi nga xamante ne muy ñoom Eumeu Sène, waaye ñu wax dëgg Yàlla ñooñu bul ci kenn tudd kenn, parce que ñooñu aussi dañu am seen njaboot, Dañoo am réputation yoo xam dañ ko war a défendre. Désinformation bi jaru ko. Bu fekkente ne dafa am leneen loo xam moo leen motiver, nga bëgg a xeex nit ki, xeex ko ci leneen, mais bu ko jaarale ci loolu, parce que képp kuñ ci identifié ci plainte bi, képp kuñ ci identifié nga jiñ ko nit, su boobaa boo ci amul preuve, jàppal ne dinañ la daan ci entre 5 at bu 10 at suñ la jugé. Te loolu nag gisuma dara lu ko fi jaar. Donc nit ñi vraiment, qu'il n'aille pas vite en besogne ba di fi jiñaate loo xam ne dara wóoru leen ci. Nañ bàyyi yoon def liggéeyam. Su yoon defee liggéeyam ba pare, conclusion bu mu ci tiré, su boobaa ca ñoom la ñu wax, am nga sañ-sañ nga taxaw nga wax ci. Bu ñu la waxee nga ne ma yoon moo ko wax, donc man am naa sañ-sañ ma wax ko.
Ok, alors sëñ Saliou, sa kàddu gu mujj ci sujet bi, parce que xam naa ni mi ngi dox di évoluer, te chaque jour que Dieu fait rek lu bees daat ciy feeñ, parce que sax ñu ngi ciy tudd tamit côté soxna yi, jigéen ñi nga xamante ni, parce que loi bi leeral na nécrophilie mi ngi ca. Mooy ñii di Waaw, zoophilie ngi ca, lesbianisme ngi ca, te am na cas de lesbianisme boo xam ne njort nañ ni am na, waaye ba tey mi ngi ci loxol yoon, pour ne pas tuumaal kenn wala wax kenn ku ci nekk.
Zoophilie.
Ñooñu ñu tudd moom la ñuy def wala def defuñu ko, parce que tamit sénégalais xamul demee ci mbir ak tey ba yoon conclure enquête daal di conclure, waaye dañuy jékki-jékki rek daal di wax li nu mel ci mbir moomu noonu. Fu ñu ciy jeexalee ak yow vite fait laata.
Wante li niñ ciy jeexale daal mooy nit ñi nañ ci tey rek bàyyi yoon def liggéeyam, te di wax aussi police, gendarmerie ak la justice: les Sénégalais sont derrière vous, les Sénégalais et les Sénégalaises sont derrière vous. Def leen seen liggéey comme cela se doit, sans subir, sans dire aucune pression. C'est vrai, pression moom dina am par-ci par-là, mais li am solo mooy ñi nga xamante ne ñooy autorités yi ba promulguer loi boobu, ñooñu lépp loo xam ne nañ dooleel yoon pour mbir yi en tout cas jaar ci yoon, ñoom su boobaa danañ ko def. Yàlla baax na nag ba on a promulgué la loi, c'est-à-dire que tey am nañ wéeruwaay goo xamante ne ni dinañ ci mën a sukkandiku pour mën a gën a xeex lépp loo xamante ni day jëm ci mbirum ñaari tur yi. Te ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci nekk, nañ ko bàyyi, nañu dellu ci li téere yi wax, nañ dellu ci li aada wax. Affaire góor jigéen, nañ ko bàyyi. Loolu Yàlla ci boppam dafa bokk ci bàkkaar yi mu gën a ciblé ci la bokk. Donc nit nag soo xamee loolu, nga du ci société boo xam ne ni nga fekk sa papa ak say peut-être sax sa famille xama woon ci loolu, nga bëgg ci dugg au nom de je ne sais pas, peut-être xaalis la ci dugal, wala vice moo la ci dugal, wala perversion moo la ci dugal, gisuma dara lu ko fi jar. Parce que nit bu su fekkee ne day def dara di ko nëbb, xam nga naan naankatu sàngara bés bu jéngee rek dana feeñ. Boo déggee ñu ne diw de daw na, ñu diw dama ngay làqatu, wala diw boo commencé dugg ci loolu rek, ça signifie que jàpp nga ne la nga def la nga ci la nga nekkee baaxul. Affaire góor jigéen moom, kenn mënul fexe ba mu nekk lu baax, quelle que soit la position des occidentaux ak luñ ci mën a wax ak xaalis bu ci mën a buñ leen ci mën a jox. Jàpp leen ne du loo xamante ne ni moom la. En tout cas sunu société buggu ko, Yàlla buggu ko, ku tedd ki bëgg ko, sunu benn kilifa dina bugg ko, amul benn Sénégal boo xam ne aussi, en tout cas les Sénégal dans leur majorité, écrasante majorité, bëgguñu ko. Donc nit ñi nañu delluwaat, delloo seen xel ci Yàlla, moo gën, parce que homosexualité moom duñ ci am benn ndam. Tey ñi nga xamante ne ñoo ci nekk am doomu jàngoro bi, tas ko di joxaat ko ñeneen, waxuma dara sax, mbir mi bu doon yem ci ñoom rek, yàmmu sax grawul, mais imaginez ñoom seen i njaboot tey, ñi nga xam ne tey ñoo nekk prison, imaginez tey ñoom seen i njaboot nan lañ war a tànn, nan lañ war a dundee lii, nuñ ko war a dundee, c'est-à-dire que ñoom fa ñu dëkk, dans leur environnement, nan lañ war a mën a dundee nii. Ñooñu dootu ñu génn ci. Boo deful ndànk, ku ci nekk fa nga dëkkoon di nga changer fi nga fa nga dëkk.
Foo romb ñu ne yaayu diw.
Moom laa la wax. C'est-à-dire que loolu ñoom fardeau ba nga xamee moo tax ma ne finalement ñooñu ñoo ci gën a sax loru, parce que yow déjà yaa ngi koy assumer, yaa nga prison, mais ñee nga xamante ne seen yoon newu ci, finalement conséquence seen kaw lañ jël, parce que le m'as-tu vu de la société, loolu moo leen nar a sonal. Loolu nag ñoom war nañ ko xalaat bu baax a baax a baax a baax. Buñ ko doon xalaat, peut-être que yeneen yi duñ ko def. Bu doon buñ ko defee ñoom mu yem seen bopp, ñoo xam mën nañ ko assumer, mais finalement mbir mi du yem foofu, parce que ñi nga xam ne ñoom nga njaboote, wala ñi nga xamante ne ñoom ñoo la njaboote, ñooña dafay dal seen kaw. Parce que bu fekkee ne da nga am ay soxna, am ay doom, dana dal seen kaw. Bu fekkee ne aussi sa papa ak sa yaay aussi ñi ngi fi, ak say sœur ak say frère, loolu aussi dafay dalaat seen kaw. Donc finalement ñooñu fa ñu dëkk yëpp, Da nga leen fay mujj xatal ba au point que doo ñoom dootuñu xam nan lañuy comporté woo ci foog nga xam foofu lañu nekk.
Gàddaay sax.
Waaw, moom laa la wax loolu nag.
Suicide sax
Waaw, mën na ci am, bien sûr, mën na ci am.
Sëñ Saliou.
Waxuma dara sax, mais ñi nga xamante ne seeni doom dañuy dem école di jàngi, ñu waxal leen loolu.
Am na ko ci doomam doon xeex ak ay kii.
Moom laa la wax.
Ay camarades de classe am.
Moom laa la wax, c'est-à-dire que imagine loolu rek, nga dem école, xale yi tooñ la, sa papa góor jigéen la, wala si nga xoolal sa benn camarade mu ne yow amoon la wax, yow sa papa góor jigéen la lay wax. Finalement xale boobu indil nga ko problème dans son environnement scolaire te yow yaa ko teg. Donc ñoom bu ñu doon xalaat loolu, peut-être que li nga xamante tey moom la ci moom lañ nekkee duñ ko def. Léegi nag il appartient maintenant à la justice de faire son travail ba keroog waaw ñu leen di juger.
Ñu ngi may yóbbante sax kaaw Kader quoi, dafa am ñoo xam ne mënuñu comprendre kaam quoi.
Waaw, xam nga man Kader.
Ku mel ni Kader, man sëñ Saliou, yow personnellement man, c'est-à-dire yow li coow li di bëri yëpp, yaa ngi ñëw plateau.
Yaa ngi ñëw plateau et puis bon, souvent aussi mais nag.